Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax. Tey nag ñu dalalaat fii beneen gan. Kii moom dama ko loqar ci indiwaat ko, dalalaat ko ci site bi. Moom la ñuy tuddee Cheikh Baye, macha Allah. Xam naa xàmmee ngeen ko bu baax a baax ndax jaar na ci site bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne bokk na ci li nga xam ne mu ngi ci yëngatu ba jaam Yàlla yi nga xam ne am nañ yaakaar di ko seet si ci keppaaram, ñu fas yéene cee waxtaane. Cheikh Baye, macha Allah, dama lay bàyyi nga nuyoo bokk askan wi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu leen di nuyu yéen waa 221 people, di nuyu àdduna bi yëpp fu nit toog di janoog ñun, di ñaan Yàlla émission bi ñu fas yéene jàkkaarloo yéen waxtaan ko, Yàlla nekk njëriñ si ñun, nekk njëriñ si képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan. Képp koo xam ne xaajoo nga am ak bëgg-bëgg nga am di wër solution pour solution boobu am, maa ngi lay wax ne la yal na Yàlla def la suñu waxtaan bii nii nga gis sa njëriñ ba nga ñëw jokkoo ak ñun, xaajo bi nga amoon mu faju, su doon feebar la feebar bu wér, su doon soxla soxla ba faju. Ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu di leen wax bisimilah, dal leen seen kër si beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Baye, macha Allah, am na solo ci nuyoo yooyu. Ñu ngi lay fay di lay dalal comme niñ ko waxee saa su ne, kontaan nañ ci. Waaye nag du ma sañoon ni nga xaw a yokk kàddu bi mu xaw a jóg ca kaw tuuti. Xaw ma da ngaa defagut yëfu ndaween, xaw ma nu mu fa demee noonu. Acca, tey nag fi may tàmbalee damay dellusiwaat ci fi nga xam ne su ma la koy laaj dama cay sawar, ndax yéen ak ñii di sëriñi daara yi mën naa ne benn ngeen, ndax képp koo xam ne mu ngi dooleel lii di diine ak lislaam daal, war ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañ koy xeex pour mu jóg ca kaw, gën a nekk ci bokk ci yoon yi nga xam ne day gën a kawe. Ñu gis ci fan yi coow loo xam ne coow lu doy waar la, jëmale ko ci taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi ak ñi nga xam ne dañ leen ñu ngi taxawaalu. Yow bi nga déggee coow loolu, nan nga ko jàngate?
Waaw, coow li dama koy jàngatee rek, ay Alxuraan bi laa koy jiitee: yuriduna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa ya'ba Allaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun walaw karihal mushrikuun. Ñaar yëpp am na. Mooy ñi nga xam ne leer Yàlla gi la ñuy bañ mu jug. Leer Yàlla mooy Alxuraan. Ñun ñuy toog fii nii, suñu fi toogee ba tey, lu tax ñu toog fi? Barke Alxuraan moo tax ñu toog fi. Suñuy nekkee di dund am istixraar, am kóolute ba léegi, Alxuraan moo tax ñu toog fi. Képp ku judd, Alxuraan la ñuy njëkk woo, ñu ñëw wàcceel la ko ci sa biir tudd. Képp ku faatu léegi, ñii woo waa daara la ñuy woo, jàngaleen Alxuraan. Lépp lu waaye def bëgg mu am ci njëriñ wala mu am barke rek, Alxuraan lay woo pour mu dimbale ko ci loolu noonu. Ndax Alxuraan mooy li nga xam ne lépp la ci Yàlla def, maa faratnaa fi kitaab min shay. Waaye su dee dem nañu ba gis ñu ci xeex di def nag su dul noonu, xam nga ñun amul benn kenn koo xam ne jàngkat daara la ngay encourager ñi nga xam dañuy exploiter xale. Ndax xale moom liñ ko war a def mooy mu dem jàng ji Alxuraan, xam diinam. Parce que am na benn wali Yàlla bu ko wax, Cheikh Ibrahima Niass, daf ne: ahibati fal tursilu wildaana kay yaqrahu alquran waxtu siba. Yéen ñi nga xam ne yéenay samay soppi, yónnee leen xale yi ñu ñëw jàng Alxuraan waxtu yi nga xam ne si la ñuy nekk ndaw. Kon xale bi su nekkee ndaw, lenn la war a def mu nga xam ne moom mooy jàng Alxuraan. Mais su demee ba si kanam gis nit ñi nga xam ne dañuy toog, ñu tàllal leen micro, ñuy wax jëmee si ay ndongo daara, ndax xale bi lii dafa war a jàng lii, xale bi lii la war a def, xale bi war a taxawaalu si mbedd bi. Moo wax sànq ne koñ boo dem rek am na daara bu fa nekk, koñ bu nekk am na benn autorité bu fa nekk, wala benn milliardaire wala benn millionnaire. Yow soo warloo sa bopp ne weer bu dee di nga jël benn saako ceeb ak benn butéel diwlin nga yóbbu ko ci daara ja, 10 nit suñ ko defee si koñ boobu, yaakaar naa yalwaan dootul amati. Mais léegi soo xoolee jàngum français bi, école gouvernement daf leen a encadré, utal leen ay prof, utal leen ay école, tabaxal leen lépp, manqué wuñ dara, ñu nekk ci bonne condition. Waaye daara ban daara nga gis boo xam ne gouvernement day fay jàngalekat yi wala dafay yóbbu ay dund ci daara ja? Gisoo ko fenn. Kon léegi buñ nangu ay nit toog feene xamuñ dara ci daara, bëgg ñëw taxaw ne non, xale yi war ñoo taxawaalu ci mbedd bi, xale yi war ñoo taxawaalu, xale yi taxawaalu ci mbedd bi ñooñu, parce que seen kilifa yu leen fa yóbbu teg leen ci ay loxo seen daara, seen daara yooyu noonu amuñ doole yu ñu leen mën a yoree. Comme li ma wax sànq rek, su doon kenn ku nekk yëkkati nga nangam di ko yóbbu ci daara ji chaque weer, su ko defee ñoom dootuñu amati problème bi nga xam ne moom la ñuy nekk di bàyyi seen xale yi ñuy génn ci mbedd bi di yalwaan ji. Léegi da ngay gis ku taxaw ci mbedd bi wala ci télé, ñu tàllale micro, ngay wax naan daara lii daara, te yow xamoo dara ci daara. Ku xamul ci daara dara daara nag mënta àtte daray daara. Wala nit ñëw taxaw ne xale yi ñu war ñoo taxawal ci mbedd bi, dañoo war a dem jàng école wala lii lañu war a def, te yow nit ki waajuram jël xale bi Tànnal ko avenir am, ne man avenir am lu ma bëgg mooy mu jàng Alxuraan, jàng xam-xam, am diine. Yow nga ñëw ne non non, man maa koy tànnal avenir am, te buñ koy tudd yow fekkee woo ko, buñ koy ngénte yow fekkee woo ko, yëre yi mu doon sol, lu mu doon lekk, yow participé woo si dara. Nga ñëw bëgg a wax ne yow yaa koy tànnal avenir am bu mu war a jël. Loolu moom warul am. Nañ bàyyi yu noonu te xam ne tant que ñu ngi jël di jéem a fitnal waa daara, li nga xam ne moom mooy fitna dafay am fii nii si Sénégal.
Ci ñi koy def, ci tënk rek, lan nga leen di wax?
Ci nga xam ne ñooy fitnal waa daara, li mu leen wax mooy maa ngi leen di muslu di leen ñu bàyyi loolu noonu, parce que Alxuraan képp koo xam ne yaa ngi koy xeex, xeexoo ñooñ daara, mais Yàlla ngay xeex ak, te Yàlla moom mooy jël Alxuraan bi sàmm ko. Innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuuna. Alxuraan bi man maa ko wàccee, man maa koy sàmm. Kon képp koo xam ne yaa ngi def ay pexe pour jéem a jël ay xale yi yóbbu leen, wala jël buntu xatal daara pour daara dellu ginnaaw, Yàlla dina wàccee si yow mbugal koo xam ne te du yem si yow kese rek, waaye dafay daj si xaalam bi yëpp, te lu ñu wal xiyaasu billah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Baye, am na solo ci ponk boobu. Damay jàll ci beneen ponk laata muy dugg ci sama biir question yaatal, ndax damay dellusiwaat ci sa mbokk sëriñ si, ndax ñu bëri damay faral ñu koy clamante seen biir di naan ñenn ñi dañuy génn doo waxee ñu ne àddina bi xaw ma réew mi wala at mi nangam nangam dee yi dugg ci génn wax yu kenn xamut, maanaam yu raglu yoo xam ne day tiital ñenn ñi, te ñenn ñi rafetlu wuñ ko. Sa mbokk sëriñ si, looy wax foofu?
Waaw, xam nga am na loo xam ne moom ñàkk xam-xam la rek, parce que nit su dee kilifa nga, nga nekk boroom xam-xam, mat li nga doon, doo taxaw sax si mbedd bi di classante. Yow su dee mat nga li nga doon, li nga doon man nga ko, xam nga ko, toogal nga liggéey liggéey liggéey, ku ñëw nga defal ko mu dem. May toog di jamante ay baat ci internet bi, kii lu mu wax du dëgg, kii lu mu wax du dëgg, wala nga saaga kii, wala nga wax lii nag su dul noonu, loolu du yoon. Wala yow nga ne yow kilifa nga, nga toog di tudd na nit dafa war a dee, wala diw lu mu nekk nii baaxut, wala liggéey bu mu nekk nii dafa xaraam, wala nangam du mu nekk nii dafa baaxut. Loolu baaxut, parce que nit ki su dee da nga gis sax mu tegu ci yoon boo xam ne yoon bu dérapé la, yoon bu nekkut yoon, yow ñaanal ko mu jub. Soo ko ñaanalee mu jub, teguwaat ci yoon bi, wala nga woo ko conseil ko. Mais doo toog rek gis nit mu nekk ci benn mbir wala ci benn métier bi rek nga commencé di ko considérer comme koo xam ne nitu safara la, parce que nitu safara ak nitu àjjana Yàlla moo ko xam. Nit dina dund di jëf-jëfi àjjana, dem ba si mujjantal dundam jëf-jëfu safara, jaaree foo dem safara. Nit dina jëf-jëfu safara ba ñëpp foog na kii ku bon la, si mu dem ba si dernier dundam mu jëf-jëfu àjjana, Yàlla jël ko tàbbal ko biir àjjana, ndax Yàlla yërmandeem dafa yaatu. Yaa ngi dégg, maa ngi wax sànq lu ma si gën a métti nag, ku ñu si gën a yàpp mooy ay Wally Seck wala ak yooyu noonu, parce que nañ xam ne kooku xale la boo xam ne dafa yore métier, dafa yore doom, yore jabar, yore waajur, yore ay nit ñoo xam ne dañ kaa sopp. Waaye lan moo tax léegi chaque jour su ñuy wax rek jëmee si moom?
Ndax jàppoo ne képp ko wax ci ñooñu rek daa am lu mu gis ci moom di koy wax pour mu suuraale ko, mbaa luñ ko ci mën a baaxel moo tax mu Gis naa nangam ci moom, jàppoo ne lu ñu gis ci moom la.
Lu mu koy wax lu mel nan? Waaw, waaye nit ki su dee da nga gis si moom sofaan kay, da nga ko ñaanal Yàlla. Mais doo ñëw gis si Wally Seck dara lu bon nga taxaw rek xaabaal ko si mbedd bi ñëpp di ko dégg. Da ngaa gis si moom lu bon lu muy def, yow woo ko nga wax ne ko li ngay def nii baaxut, wala nga ñaanal ko Yàlla.
Kon sëriñ si naan gis naa ak gént naa nangam ak fan yi di ñëw wala at mii di ñëw dina tàng, ñii dinañ dee, loolu nan doo ko doon nat, lan nga ko jàppe? Xam-xam la wala du xam-xam?
Waa de, xam nga am ni Yàlla moom mooy may ku nekk. Nit di nga toog xam xay bu xam lu war a dikk suba, di nga xool nit ki sax xam ne dafa war a dee suba, mais doo xool nit ki mu war a dee suba nga wax da ngay dee suba.
Waaw, li ma la laaj ma ne xam-xam la wala du xam-xam?
Waaw, xam-xam la. Man moom du ma wax leen du ne du xam-xam, ndax xam-xam moom dafa yaatu. Yaa man xel mi, yaa man yeddee lil ilmi maarifatan alimta shay'an wa xaaba anka ashya. Lépp loo gis nit di ko wax rek, peut-être des fois teg na ko si xam-xam, des fois teg ko si xam-xam, si ay caay-caay la ko teg. Nit nag Yàlla dina la dimbale nga gis luy ñëw suba, nga gis ne que dëkk bi dina tàng suba. Mais yow Yàlla su dee sëriñ nga, Yàlla may na la ba nga mën a gis loolu, war ngaa mën a def loo xam ne tamit dafay saafara loolu noonu.
Kon li ngay mettit lu kon mooy lan la? Maanaam daal li ñuy wax di koy wax comme gis naa dara ci Wally wala gis naa lii ci keneen ak keneen, loolu nga bañ buñ ko defal.
Non, non, tudd di nit ki ne lu mu nekk nii baaxut, wala nit ki dina dee, wala nit ki dina am jafe-jafe, man loolu laay bañ. Comme nga adressé parole bi jëmee ko si nit ne diw na nangam ak nangam. Wax naa ko sànq laa ñu tàmbale émission, ma ne sama benn sëriñ toog ak naa moom, ni ñu doon wax ci Youssou Ndour lu bon, mu ne Youssou Ndour tant que maa ngi dund dara lu bon du ko dal. Man maa ko garanti.
Yow ah.
Sama benn kilifa si koo xam ne ñu ma jàngal xam-xam, moom moo wax loolu.
Moo garanti.
Te yaakaar naa bu muy wax loolu noonu yàgg na, te ba léegi Youssou Ndour mu ngi dund te moom moo ngi dund, te mas sa gis Youssou Ndour masu kaa teg bët. Man tam loolu laay waxaa si Wally Seck, tant que Wally Seck mi ngi dund, maa ngi dund, dara du ko dal.
Yow mii nii.
Te man Wally Seck mosuma kaa gis, xaw ma këram fu mu dëkk, fu mu nekk, xaw ma sax ku ko xam. Mais damaa wax li nga xam ne sama diggante ak Yàlla la rek, ndax ni nga xam ne moom lañ koy def loolu man neexul ma. Parce que nit su dee ndaw la, bëgg liggéey, di liggéey, Nañ ko ñaanal si liggéeyam ba Yàlla barkeel ko. Su tegee, su jàddee yoon, ngeen ne ko da ngaa jàdd yoon, mais adressé ko ne ko lu mu nekk ni lu bon la. Ah, man loolu du ma ko seetaan ndax man bëggum ñuy néewal doole kenn.
Jërëjëf, mu ngoogu Cheikh Baye, macha Allah. Xam naa ñiy seetaan kii bi bëri na. Kon Waly, mu ngoog, soo ko dégloo mbaa sam yow mbokk déglu ko rek, kii di Cheikh Baye, macha Allah, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel, di lay jàppal kurus ni ñu koy waxee, di lay fàggandiku lu bëri, di lay ñaanal. Jërëjëf. Acca, damay ñëw ci dugg ci biir émission bi, njëkkanteeg waxtu wi nag. Damay ñëw ci ubbeeku bi Cheikh Baye di liggéey. Ñu ñëw ci.
Waaw, ubbeeku de, képp kuy dund rek war nga kaa itteewoo pour am ko. Ñi ngay gis ñuy dang-dang ci àdduna bi di daw yëpp, ubbeeku la ñuy wër. Ñu yeewu fajar teel di dem jàng école. École boobu lu ñu ciy jàng, destination bi lenn rek la: dem ba am diplôme, dem liggéey am xaalis. Ñu yeewu yenu seen paan yi di dem, ubbeeku la ñuy wër. Ñi yeewu yor seen pousse-pousse wala lu mu mënti doon, ubbeeku la ñuy wër. Yaa ngi dégg, yow li ngay liggéey nii si wàllum journaliste bi, si li nga nekk bëgg nga si ubbeeku, nit ñi xam la international, ngay dem di def ay reportage foofu noonu, di gën a continuer sa wàllum journaliste. Kon képp nekk li nga nekk rek bëgg nga si yokkute. Ubbeeku nag bu bëri ay façon yoo xam ne dañ siy ñaanal nit Yàlla. Dégg nga de, moo tax tey ñu indi benn secret bi ñuy wax naan Samsul Bilaat. Nga xam ne dafa nekk mbir boo xam ne lu ko tax a jug mooy taal nit ki mu nekk jant. Samsul Bilaat xam nga mooy jant dëkk bi. Léegi gis nga bind bii nii, am na lu mat 20 xaatim. Bii nag boromam la, borom dafa am borom. Dañ ko joxe exemple leen nii rek. Mu nekk Samsul Bilaat, mu nekk bind boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ut bëgg nekk jant fi nga nekk, moo xam ne nga nekk bitim réew wala nga nekk si biir dëkk bi wala nga nekk fu mën a nekk ngay liggéey, bëgg Yàlla dimbalal taal la nga nekk jant. Soo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla, Yàlla dina taal say mbir, sa buntu wërsëg dina ubbeeku. Am na si.
Kon lii daal ku ko sangoo xaatim yi naal di nga tàkk.
Ku ko sangoo
comme ni jant.
Benn yoon lañ koy sangoo si at bi.
Benn yoon.
Benn yoon, nekkul benn fan nga koy sangoo de. Maanaam càngat bi suñ la ko joxee, su dee juróom-ñaari fan la, soo ko xasee juróom sangoo juróom-ñaari fan, doo ko sangoo waat si at bi tànk at bi dellu si waat. Képp ku ko laal, lépp loo dugg Yàlla dina ko yombal. Wërsëg bi ngay wër Yàlla dina la ko jox. Su dee da nga doon liggéey daan am, sa wërsëg dina gën a yokkut. Su dee bay la nga bëgg nit ñëpp yi xam la, waxtu wu nekk sa wërsëg di yokk, Yàlla dina la dimbale nga am ko. Beneen bi nga xam ne leket bi itam dañ ci liggéey wàllam ubbeeku.
Waaw, balaa ñoo ñëw ci leket gi, ci ubbeeku bi ñu dugg ba léegi, bëggoon naa xam est-ce que da nga ci liggéey ci ubbeeku jaaro comme ni ko ñenn ñi faral di defee?
Waaw, dañ koy liggéey, dañ ciy liggéey jaaro. Parce que dama la indi ñaari kii nii. Soo xoolee jaaro bii nii, loxo càmmoñ la. Xaaral ma nëbb xaatim bi sax balaa ñuy copier kii di sàcc affaire yi di dem ak moom. Bii nii loxo càmmoñ la. Bii nii mooy loxo ndeyjoor bi.
Tey mu ngi koy nëbb de.
Waaw, léegi nag non, il faut nga codé ko.
Waaw.
Parce que jaaro bii nii dafa ànd ak cangat. Jaaro bi dafa ànd ak cangat. Suñ la defaree jaaro bi, am na loo xam ne nag nëbb nañ ko si, loo xam ne duggaluñ ko si. Dafa am ñaari façon: am na boo xam ne loxo ndeyjoor la, am boo xam ne loxo càmmoñ la. Su ko defee dafay ànd ak benn cangat boo xam ne moom mooy ànd ak jaaro bi. Suñ la ko liggéeyalee ba pare, nga jël jaaro bi def ko si biir cangat ba, sangoo cangat bi ba cangat ba jeex. Su paree nga jël jaaro bi takk ko sa loxo. Su dee dañ la jox jaaro boo xam ne loxo ndeyjoor la. Bii nii nit ki su dee dafay ut loo ñàkk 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 ñàkk, waxtu wu nekk moom 10 000 dina dugg sa poche. Parce que dafay ànd ak xaalis. Su dee da ngaa nekk bitim réew, euro moo fa nekk, da ngay jël benn kayitu euro, su maa yaa xam nu mu toll, maa xam 10 000 la toll wala 5000 la toll wala 1000 francs wala 500, nga jël ko nga boole ko ak càngat bi. Su ko defee xaalis boobu noonu nga jëloon boole ko ak càngat bi ak jaaro bi, xaalis boobu après moom ngay génnee si biir saafara si nga def ko si biir poset, doo ko jaayeeti nag.
Da nga koy weeraat ba mu
Da nga koy weer ba mu wow, nga boor def ko si biir poset bi. Tant que mi ngi si biir poset bi, poset boobu moom xaalis dafa fay fekk chaque jour. Moo tax mel ne la loo ñàkk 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 ñàkk, bés bu nekk moom 10 000 francs di nga ko am. Yaa ngi dégg de. Jaaro càmmoñ bi tamit si lu muy dox si wàllam kaaraange la. Su dee nit koo xam ne dafay bëgg di xeex, koo xam ne yow bëgg nga Yàlla di la protéger si wàll si ay noon, wala nga bañ nga ay rab wala ay li nga xam ne moom mooy gàllankoor yi nii, comme dee yu xew bees yi xew, nga xam ne ngay jékki saa gis nit ki dee, ñu ne la démb gis naa ko wala ginnaaw suba démb barkaat démb laa ko gis fii nii. Yooyu noonu yëpp dañ ko siy liggéey. Suñ la ko si liggéeyalee, ñu wax la système bi ni ñu koy demee lépp nag duñ ko mën a wax si émission bi, dañuy junj rek. Waaye nag jaaro la boo xam ne su li muy dox mooy ubbeeku boo xam ne soo ko xasee ba am moom, loo ñàkk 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 bis bi 10 000 francs di nga ko yore sa loxo bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, am na solo Cheikh Baye, macha Allah, ci ponk yooyu mu doon leeral. Aca dañuy dox wéyandi rek njëkkanteeg waxtu wi. Damay dugg ci leget gi. Leget bi nga xam ne da nga koy liggéey, nga wax ñu lan moo nekk ci biir ak mbóot yi ak li secret dëxañoo ci biir yëpp.
Waaw, xam nga leket cosaan la. Leket cosaan la. Soo xoolee mag ñi bu njëkk ba dañoo fonkoon li nga xam ne mooy leket. Jamono jii nii lan moo tax nit ñi Di faju ba sonn mënuñoo wér.
Laaj naa la ko.
Xam nga bu njëkk ba pharmacie bëriwu fi woon. Médecin bëriwul fi woon noonu. Hôpital bëriwul fi woon, waaye moo tax li nit ñi di gën a feebar ba léegi.
Ah,
Bu njëkk ba lan moo tax nit ki daan dem si àll ba ñu càng ko rek mbiram tàkk. Léegi nag dangay dem si sëriñ sax mu jox la garab, Alxuraan bi ñu la jox moom yàqu-yàqu amu si, mais da ngay dem sangu ba sonn doo gis dara.
Mbaa kay nga gën a deltu ginnaaw.
Da ngay gën a dellu ginnaaw, su ko defee nga ne sëriñ bi lu ma jox kat man sangu naa ba sonn gisuma dara.
Ah, doy na waar de.
Parce que dañoo bàyyi li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. Leket bii nii soo xoolee dañ koy dafa am lu ñu siy liggéey. Nit ki suy dikk su dee dafa bëgg ñu liggéey ko si day ñëw, suy ñëw mu indiwaale leket. Leket bi nag si lañ koy liggéeyee lay xaatim bi nga xam ne moom lay war a ànd ak.
Tarkal.
Su demee cangat bi saa bu koy def si leket la koy def, du ko def si siwo, du ko def si paan. Saa bu koy sangu daf koy def si biir leket gi, ànd ak xas yu mu war a ànd ak, wala reen yu mu war a ànd ak, wala xob yu mu war a ànd ak. Su ko defee ñu liggéeyal ko si, mu sangoo ko, su defee Yàlla dina taal mbiram.
Mu ngoog.
Li nga xam ne moom mooy wàllam sunguf nag, ak li nga xam ne moom mooy wàllam reen ak xob, alxames lañ koy liggéey ak lundi. Képp koo xam ne da nga kaa bëgg, da ngay ñëw toog, ma toog, ma liggéeyal la ko sa kanam, parce que ay jat yu ñuy jàng jël sa tur di ko kii si ndox mi la. Soo paree ñu jox la sa bitel nga yóbbu ko.
Lu tax nga taamu ci lundi ak jeudi bi?
Waaw, loolu xam nga dafa am xam-xam yoo xam ne da nga koy jàng, da ngay dem si ay mag yoo xam ne xam-xam bi ma lay wax ne si pël laa ko jàngee. Xam nga pël ku leen xam, xam leen ci wàllum xob ak reen ak sunguf.
Ak fas.
Ak fas. Léegi nag li nga xam ne jàng naa ko si ñoom, garab yi doo ko utiliser lu dul ñaari bés yooyu noonu. Ñi fi ñëw ñëpp di ut li nga xam ne moom mooy pour seen yaram neex, parce que nit ki su dee da ngay dund, il faut que sa yaram neex. Bëri na nit koo xam ne am na compétence lool si liggéeyam, mais mënta yor dara. Bëri na nit koo xam ne chaque jour day dem ubbi palaasam toog jaay ba bëgg dee du gis dara. Bëri na nit koo xam ne chaque jour day toog mbiram dëgër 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 ba kenn xamut, fekk yaramam moo neexut. Léegi yaram nag lu koy neexal nag, il faut ngay sang. Càngat bi ngay càngoo nag mooy da ngay am sunguf ak xob ak reen yooyu la ñuy jël composé ko, benn bu nekk ñu liggéey ko. Suñ ko liggéeyee nag jox la ko nga sangoo ko, parce que xob yooyu noonu ñuy liggéey ak reen ak sunguf ak reen yi, ñun waxtu wu nekk su jeexee dañuy dem si àll ba. Du ñàkk sax di nga gis photo yi nga xam ne ñu ngi dem si àll ba di witti garab yi nga xam ne ñun ñoo koy demal suñu bopp. Saa boo leen toogee gisoo leen ñu fii rek, xamal ne dem nañ si àll ba wuti ji ko. Suñ ñëwee nag, képp koo xam ne soxla nga ko, da ngay ñëw ñaari bés yooyu noonu, altine ak alxames. Soo ñëwee nga toog ñu liggéey la ko nga dem. Soo demee sa yaram dina neex, buntu boo laal mu ubbee ko. Waaye léegi bi moom képp koo xam ne yaa ngi dund, bëgg sa mbir di dox, càngat yi ngay cangoo Yàlla di la si may ubbee ko, ngay am dara. Soo ñëwee ñu liggéeyal la ko nga yóbbu ko di ko jëfandikoo. Bu soobee Yàlla dootoo tàqali ko wërsëg, dootoo tàqali ko xaalis.
Tarkal.
Am na si yeneen façon yoo xam ne ñuy wax duniyaa la, àdduna mooy bind bi nii. Moom la ñu tuddee àdduna. Dafa am ay reen yu muy composé. Bind bu mag la. Suñ la ko waxee dañ la koy jël ñu jox la ko nga bindee nga sangoo ko. Su dee da nga sangu Yàlla daf lay ubbi. Bii tamit càngat la boo xam ne da nga koy sangoo si benn yoon si at bi. Maanaam suñ la ko joxee su dee 14 jours nga ko war a sangoo, 14 jours nga koy sangoo, jeex na. Dootoo ko sangoo si 2021 bi. Képp koo xam ne da nga ko sangoo di nga nekk nit koo xam ne di nga am alal lool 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 lool. Ba ku la gis daf lay ñeeme, dootoo ñeeweti kenn bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Acca kon mu ngoogu am ñàkk am cangatu leget bu Cheikh Baye macha allah bi wóorut, fexe leen a jëflanteeg moom, di ngeen am numéro yi muy daw noonu. Acca damay ñëw ci beneen ponk ndax bëri na jamono bi toll de, damaa xamul nag ndax bu Cheikh Baye bi wuute nag téere poos yi may gis. Sa téere poos bi ci lan lay dox?
Waaw, téere poos man bu njëkk bi su ma ko doon def émission sax damay génnee secret bi wane ko ba pare. Mais bu ma demee ba gis ne pirate yi dañ si bëri, moo tax léegi ma arrêté ko, gëj naa sax wax. Mais li naan roy du niroo pire.
Pour yow da ngaa jàpp dañ laa pirate?
Ah, bëri na dañ maa pirate kay. Parce que yaakaar naa maa ko fi njëkk def émission.
Mu ngoog.
Wala kon ko fi njëkk def émission si man la ko jëlee.
Tarkal.
Lii sama bos la, lii sama poos laa ko génnee nii. Téere bi képp kuy dund war na si am. Mag war na ko am, ndaw war na ko am, jigéen war na ko am, góor war na ko am.
Tarkal.
Soo xoolee am na ñoo xam ne nag dañoo am jafe-jafe pour cangat. Soo leen joxee cangat ne sangoo leen ko 7 fan, duñ ko sangoo.
Duñ ko matal sax.
Am ñoo xam ne soo leen joxee ne leen sangoo leen ko, mën nañ ko sangoo, mais condition yi leen tegal duñ ko def. Kon téere bi am na ñoo xam ne soo leen joxee ndomb ñu takk ko, wala nga jox leen téere ñu takk ko, moo xam si loxo la wala si ndigg, duñ ko nangoo takk. Kon lii nii yomb na ku nekk. Da ngay jël rek nga dugal ko sa poos, sa poos dënn wala sa poos côté, wala su dee jigéen la nga jël ko nga def ko sa saak. Képp koo xam ne ànd nga ak moom, ngay ànd ak moom sa poos waxtu wu nekk, fetal du la dugg, paaka du la dugg, doo fekkee accident. Accident doo ko mës a def sa biir dund tant que poos bi, téere bi mi ngi ànd ak yow sa poos. Su dee nit ki dafay dem di uti ay visa, su takkee téere bi Yàlla daf koy dimbale, visa boobu muy uti su demee daf koy am si yoon bu gaaw a gaaw.
Tarkal.
Su dee da ngaa nekk bitim réew bëgg am kayit, Dañ la koy liggéeyal nga def ko sa poos. Mu ànd ak beneen saafara boo xam ne da nga koy xëy di ko raayoo. Soo ko defee Yàlla dina la may kayit. Su dee am nga kayit ba pare mais amoo embauchement foofu, ndax bëri na nit koo xam ne mi ngi bitim réew, am na kayit mais amul embauchement. Wala amul contrat bu baax. Soo jëlee téere bi di nga def sa poos, tubaab bi dina la jublu, bërëb liggéeykaay bi ngay jublu liggéey dina la jublu, par force Yàlla dina tàggat ñoom seen xol. Ñu jox la li nga xam ne moom mooy contrat boobu nga bëgg. Kon képp koo xam ne waajur nga wala nga nekk nit koo xam ne amagoo famille sax, utal téere bi nga def mu nekk ngàndaay sa yow. Mu musal la si feebar yu bon yi, musal la si accident ak li nga xam ne noonu, parce que jamono ji gis nga agresseur bëri na, ray yu yomb yi bëri na. Waaye fexeel nga am téere bi rek nga def ko sa poos, sàmm ko. Yàlla dina la aar, dina la dimbale. Ñaari façon nag, benn bii laa génn, ana benn boo xam ne su ubbee ko la moo ko tax a jug. Soo ko xasee ba am, jaratul ngay utal beneen téere. Jël ko rek nga def ko sa kaw. Nga bàyyi ko noonu nga xool. Yàlla dina ubbi sa mbir.
Jërëjëf Cheikh Baye, macha Allah. Aca gis ngeen li mu wax ci téere poste bi. Donte bëri na, waaye jàpp leen ni comme ni mu ko waxee, du ngeen ko gisee feneen rek. Original baa ngi nii, gars yi dañ koo copier ci moom. Li aca mu ngoog, comme ni ma leen ko waxee rek, ñàkk ci am moom wóorut, fexe leen ngeen jaayanteeg moom. Mënumaa dellusiwaat ci li mu lim lépp ci biir, dégg ngeen ko, ñoo bokk déggandoo ko. Acca damay njëkkanteeg waxtu wi ndax temps bi ngoj nañu fi mu nekk fi mu ne nii. Damay ñëw ci liñ naan faj. Faj nag daa am yenn ci ponk yu may cité rek yoo xam ne yu am solo la, ndax dañ koy waxtaane. Lii di hémorroïde ak néew kàttan, ñenn ñi di ko waxe ngóora, ak feebar biñ naan sida, nga xam ne nag pour ñu faj ko moom dafa jafe. Kenn mënu koo faj, mais moom mii nii wax na ko yoon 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 da koy faj. Ku mu jaaxal soo ñëwee ci moom ëttam fii mu faj ko ba mu set ci yow. Ba nga woo keneen ñu ñëw ci.
Kenn mënu kaa faj moom, loolu kenn waru kaa wax sax. Wala lii kenn mënu ko. Da nga naan man de mënuma kaa faj.
Mu ngoog.
Wala lii kat man xaw ma ko.
Waaw, mu ngoog.
Waaye li nga xam ne moom mooy feebar hémorroïde moom, mën loolu moom émission lëmm la laaj ñu wax lan moo koy waral. Fu muy jugee ko, ni muy manifester si nit ki. Lan moo koy saafara. Mais hémorroïde moom daanaka moom su dalee nit ki, noo koy xamee, soo yeewoo sa yaram bi dafay métti, dafay fasu, doo mën a jug si kaw lal bi. Sama sëriñ daan na ma daan wax ne ma feebar sax dafa baax léeg-léeg, ndax daf lay jàngal nga xam garab. Ma soo gis lu tax ma xam ko, daf ma dal ma xam ko lool. Kon am gi nga koy am mu lay dal moom mooy tax ngay dem ba si kanam ngay gëstu garab yi nga koy xam. Képp koo xam ne dal na la, soo ñëwee ñu defal la càmp boo xam ne bu soobee Yàlla dina taxali ko ak yow. Li nga xam ne tamit moom mooy wàllu néewu kàttan. Néew kàttan fu muy jugee ko benn si hémorroïde la. Hémorroïde su dee daf laa sonal lool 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 lool, daf lay yóbbee néew kàttan. Su dee ndox si daf laa jàpp tamit, dina la yóbbee li nga xam ne moom mooy néew kàttan. Néew kàttan tamit bëri na lu koy waral, mooy lekk yi nga xam ne moom la ñuy lekk léegi. Boisson yu ñuy naan, lekk yu ñuy lekk, ñàkk def sport, toogaay bu yàgg bi ñuy def, yooyu noonu yëpp dafay waral li nga xam ne mooy néew kàttan. Mais nag bëri na nit ñoo xam ne seen néew kàttan bi dañuy am kersa pour dem wax ne ma lii daf maa dal. Nekkal ku la doon, nekkal kilifa, nekkal sëriñ, nekkal homme de tenue, nekkal homme de loi. Soo amee feebar, feebar la rek, bul am benn kersa. Yow soxna si, su dee yow yaa ngi nekk sa borom kër te wóor na ne sama borom kër mënul maa satisfaire, demal si sëriñ nga wax ne ko sama jëkkër lii moo ko dal. Soo ñëwee ñu dimbale loo xam ne soo koy jox mu koy naan, Yàlla dina la dimbale. Su luñ koy fajee si Alxuraan lañ koy fajee, yàgg naa ko wax, ñàmmi lay ànd ak. Soo koy jëfandikoo di ko naan, dafay raxas sa deret ji yëpp. Sadit yi nga xam ne dafa deewoon, ba nga xam ne mënatul defat dara, mënatul fonctionner na, parce que awra góor sadit la rek. Sadit boobu su dee dem na ba repp, dem ba nga xam ne dafa faible, dootu mën a taxawati wala dootu mën a yàggati. Su ko defee saafara suñu la koy jox nga di ko baxal di ko naan, dafay dem ba rey sadit bu dee bi. Su ko defee nag sadit bi du naan nekkaat bees, sa sadit bi di mën a taxaw, deret ji di mën a circuler bu baax a baax. Su ko defee di nga mën a sëy, soo amoon ñeenti jabar sax, su la neexee nga dugg si jabar ju nekk nga sëy ak moom gént doo sonn. Bu soobee Yàlla. Li nga xam ne moom mooy feebar sida bi.
Waaw, di ay di njàmbat.
Feebar moom bëri na si àdduna bi lool lool lool. Yaakaar naa lu muy rey sax feebar corona yi reyul ko. Waaye feebar sida dafa nekk li nga xam ne dafa rëy si dégg-dégg. Mais du dara fa Yàlla.
Mu di sida.
Muy sida. Ndax Yàlla feebar bu mu wàccee rek indi na saafara si nga xam ne moom moo ko war a faj. Fii nii ay nit ñëw nañ fi indi feebar sida te buñ ñibbee wax nañ alhamdulilah, am nañ shifa, am nañ wér. Képp koo xam ne am nga feebar boobu noonu, moo xam feebar sida la soo dikkee, wala feebar jabet la, wala feebar lu mu mënti doon, moo xam da ngaa paralysé wala da nga am ay jafe-jafe yoonu, soo ñëwee ma dimbali la si ba feebar bu wér.
Ci xayma doo ma doon wax li nga fajagoon ci sida bëri na wala bëriwut?
Waaw, lii de mën naa si wax juróom personne rek laa si mën a wax nag. Mënuma si wax loo xam ne pour gën a yokk sa promotion, non, damay wax li nga xam ne am na. Su ma mënoon a citer tur, damay citer tur, wax fan lañ dëkk, kan ak kan la ak ban waxtu lañ fi ñëw. Mais comme faj moom dafa laaj li nga xam ne mooy sutura, nit du ñëw wax la Tawatam nga faj ko ba pare taxawaat si média bi di wax ne diw laa faj. Mais fii bëri na feebar yoo xam ne ñu ngi fiy ñëw, seen borom bi ñuy yëg si escalier problème la ñu am. Bu ñuy ñibbi Yàlla dimbale na leen, ñu am saafara.
Mu ngoog aja, mu ngoog, wax na leen li nekk ci feebar yi. Sida moom bi ngeen xam ne ñu bëri yéen ci yar-yar yi, moom Yàlla may na ko ci tawféex, mu ngi ciy faj. Gis ngeen, wax na leen lim bi mu ci jot a fajagoon, peut-être ñaa ngi ñëw ba léegi. Aja, damay ñëw ci beneen kii, ndax mën naa ne feebar laa ko mën a jàppee, ndax ñenn ñi doo xut mu ne su reyutut semal mbaa mu topp la ba ci sa biir baa mel mu di cat.
Waaw, cat mooy ndey feebar yëpp. Bépp feebar boo gis rek, cat moom mooy ndeyam. Bëri na nit ku dem toog ci hôpital, feebar moo ko fa, feebar cat moom moo ko sonal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bëri na gàtt bu dem dugg ci biir cin ba, cat moom moo ko fa topp. Kon cat, ubbeeku yu ma la doon wax fii nii yëpp neex na lool, nga am ubbeeku lool, sa mbir tàkk, ñëpp di la dégg, sa wërsëg di wàcc. Mais su dee yow amoo protection ci wàllum cat, wàllum làmmiñ, Yàlla daf lay gaaw a gàttal sa fan. Moo tax sànq mën na la càngat yi, soo koy càng benn yoon nga koy sangoo si li nga xam ne mooy at bi, parce que soo ko sangoo ñaari yoon, wërsëg bi dina dikk dikki koo xam ne nit ñi dina la catu ba yàqal la. Kon cangatu cat dañ koy liggéey si xobu pofton. Juróom-ñaari pofton ngay dagg, yow yaa koy dagg sa bopp nag, nga dikk. Su dee yaa ngi ci dëkk bi, soo dikkee ñu liggéeyal la si loo xam ne dañuy bind si côté bu nekk, ñu am benn cangat bu ñu la ko jox. Soo ko sangoo rek di nga gis ay mbir génn si sa jëmm ji, nga xam ne lii ay sangat la woon, ay tilim ngay gis yu wàcc sa yow. Am na téere boo xam ne la koy jox, jox la ko nga takk ko. Comme waxtu bi dafa xat, mënuñu wax lu ñu bëgg wax yëpp, mais xanaa ñu tënkale foofu noonu ba beneen yoon ñu jël émission boo xam ne dañ koy def spécial si wàllum faj bi nga moo laaj noonu ak affaire cat bi, incha Allah.
Mën nañ laa bàyyi nga tàggatoo ci nopp.
Waaw, lu may tàggatoo si noob de, noob moom dafa bëri façon. Noob nit ki pour mu nob la, bëgg la, am na. Noot dëkk bi nga xam ne foofu nga nekk pour waa dëkk ba jox la bopp, am na. Noot nga fi nga xam ne foofu ngay liggéeyee pour nit ñi jox la nopp tamit am na. Waaye dafa am nit ñoo xam ne moom, comme jigéen su ñëwee ne damaa bëgg sëy ak diw, dama bëgg nga ñaanal ma si Yàlla nga noobal ma ko. Noob nag du xeex. Bu dañu bëri xeex, xam nga lu may xeex mooy fekk naa Cheikh nekk si benn liggéey di liggéey, ma ne dinaa ko xeex ba liggéeyam ba yàqu, wala dinaa ko xeex ba mu feebar. Loolu dafa bon. Soo ko defee ku am gàllaaj, dafa mbir mi dafay dellu saa si yow. Mooy téere bu mën a wax sànq, soo ko yoree ku lay xeex sax dafay jugee ko wala mu am jafe-jafe. Waaye nag noob nag mooy dangaa ñëw ne man kat waa ji laa bëgg, mais ay waajuram kat ñoom ñoo bañ, te bañ gi teguñ ko ci sariya, teguñ ko ci lislaam. Wala nga ne kat waa ji laa bëgg, mais dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy nekk di yàq suñu diggante pour mu am, nga dëppale leen. Su ko defee nga dëppale leen ñoom ñaar, seen rawaan ànd, seen kàddu ànd, kàddu waajuram yi ànd. Su ko defee nga noobal leen ñoom ñaar. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci benn bërëb di liggéey, bëgg bërëb bi ñëpp déggal leen. Su ko defee da ngay ñëw nga fexe ut si suuf si nga xam ne foofu ngay liggéeyee, nga tibb si suuf si nga indi. Dina la defal benn note boo xam ne lépp loo wax si bërëb ba, Yàlla dina la nootal ñooñu ñëpp. Mi ngi mel ne Macky Sall bëgg Yàlla nootal ko ministre mi yëpp, ñëw ñu nootal ko. Su ko defee Macky Sall lépp lu wax ministre mi dañ koy topp, dañ koy bëgg, duñ ko si bañal dara. Bëri na ay façon yoo xam ne moom la ñuy defee noot. Képp koo xam ne bëgg nga ko, soo ñu contacter, Yàlla dina la dimbale, sa xaajo bu dina faju bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.